Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma alsalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw bu ñu sante Borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey di tolloog jotaayu 12 ci téere boobu ñuy wax Hisnul Muslim. Ñu toll ci ñaanu gi nga xamante ni nit ki bu jàppee ba noppi moom la war a ñaan. Bokk na ci ñaan yooyu, nit ki bu jàppee ba noppi mu wax: ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ñu baamu ko: ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Loolu mooy ashhadu, maa ngi seede, an laa ilaha, ni amul benn buur buñ war a jaamu ci dëgg, jaamu ga di jariñ, ñàkka jaamu ga di lor, illa Allahu, ku mooy Borom bi tabaraka wa taala, waxdahu, moom dong nag, laa sharika lahu, amul bokkaale, amul ndendale, amul kuñ koy taqaleel, amul kuñ koy niroleel, amul ndey, amul baay, amul jabar, amul doom. Laa sharika la, amul kenn koo xam ni mook moom ñoo bokk nguur gi. Wa ashhadu, maa ngi seede ba tey, anna Muhammadan, naka Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, abduhu, jaamam la, wa rasuluhu, waaye ab ndawam la, maanaam yonentam la. Kon Muhammad, gis nga ko li muy rëy rëy, waxuñu ne ndendu Yàlla la, waaye jaamu Yàlla la, wa rasuluhu, waaye ab yonentam la. Gis ngeen ko mu ne subhaana allazi asra bi abdihi, kon moom ab jaamam la. Kon daal nit ki su jàppee ba noppi dafay seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg, jaamu ga di jariñ, ñàkk jaamu ga di lor, lu mooy Borom bi tabaraka wa taala. Waaye mu seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yón jaamam la, waaye ndawam la. Gis ngeen ñaari baati seede yi nag dafay yegg ba ci jëf ya. Bépp jëf booy jëf, da nga koy jëf ngir Yàlla, mu nekk ashhadu an laa ilaha illa Allah. Waaye bépp booy jëf booy jëfit, da nga koy jële ci ndigalu Muhammad, waaye da nga koy jëfe nam ko jëfe woon, muy wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kon jëf yi fokk mu am ñaar yooyu pour ñu nangu ko, mooy li ngay jëf Yàlla tax, waaye li ngay jëf nga yor nga jële ko, roye ko ci Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.